Alxamis 25 ci weeru février 2024, 8 waxtu, bismillah ci xibaar yi. Dañu doore xibaar yi ak Moustapha Mbaba Guirassy bi nga xam nag daal dina indi ab tontu ci taxawaay bi nga xam moom mooy Ousmane Sonko ci mbirum amnistie bi nga xam ne nag Ousmane Sonko nag daanaka d'accordul benn yoon ci lu jëm ci wax waxub li nga xam ni moom mooy amnistie. Directeur de campagne bu coalition Diomaye Président indi na ci ay leeral, ñu teelu ko.
Négociation mënul am. Kooku ku am dignité, ku mel ni Ousmane, ku mel ni Diomaye, mënuñu taxaw ni dañuy négocier sur le dos du peuple pour simplement se tirer d'affaire. Li ma xam lu leer nañ mooy Ousmane Sonko nee na effectivement xëy na pression bi dinañ ko teg ci kawam, mais nee na su fa doon tëdd 20 ans, déglu baax li may wax, 20 ans jaral na ko, mais il n'est pas pour le report de l'élection. Benn su fa doon tëdd 20 ans jaral na ko, mais nekkul dans une logique de dealer contre le peuple, du ko def. Te lii amul deal, mooy su dee dafa libéré wala dafa amnistie projet am, affaire am la. Amnistie bii non, noo koy mënee def koo xam ne rey nañu sa doom, rey nañ ko, xamoo yan condition, xamoo ku ko rey, 74 personnes yoo xam ne dee nañu ci ay conditions yoo xam ne lëndëm.
Ñu wax ci famille ñi nga xam ne nag ñoom la ñuy woowee famille détenu politique yi. Ñoom nag daal di nañuy yàbbi lànk ba tëdd ca naaj ba la ñu def ci mbirum amnistie bi nga xam ne mën na tax ñu daal di libérer seen i ay doom, mën na taxit ñu libérer seen i ay ñooñ. Mu mel ni nag Ndeye Maguette Thiam bokk nekk membre ci collectif ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax les détenus politiques, yëkkati na ci ay kàddu, ñu teelu ko.
Tëj suñuy doom na def noonu ba génne leen. Ñun suñu yoon nekkul ci lu muy xalaat ak lu mu bëgg a def. Ay amnistie moom la intéressé, moom la ko moom loolu moom la intéressé moom. Ñun intéressé wuñu. Ñun suñuy doom ay gor lañu, ay jaamukatu Yàlla lañu, ay liggéeykat lañu. Benn xale taxawaalu ci. Koo ci gis am na ci lu mu jàpp. Man sama doom moo ma doon dimbali, xale bu ndaw la, mais billaahi wallaahi moo ma doon dimbali, di dimbali papaam. Ana mu tey ñu ngi ko tëj ca kaso ba. Loolu dafa ñaaw, dafa bon, dafa war a jeex ci mim réew. Far musu fee mën a ñàkk. Waa léegi ñoom xanaa amuñu ndey ak baay. Léegi ëllëg après fulaas daldi xaddee mu mujj fan. Léegi nag ëllëg ak si bi kenn ñaan ko Yàlla. Waa lu mel ni su amatee nit defati lu ko neex, après indi beneen loi teg ni nañ def nangam après. Léegi nag ëllëg nag ñun ñu nekk bëgg a dee ci buumu njaam. Ñun ay gor lañu, bu ñuy dund dañuy gore, bu ñuy dee dañuy gore.
Ñu wax ci présidentielle yu 2024 ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee candidat spoliés, mooy candidat yi nga xam nag ñoom la ñu téye woon. Ñoom ñooñee nag amal nañu li nga xam moom mooy janook taskatu xabaar di wax ci mbirum dialogue, waaye mbirum élection yi nga xam ni dàq nañ ko ca. Ñoom la ñu daal di wax bokk na ci moom mooy manipulation bi nga xam ni ñu ngi koy nemmeeku saa su ne bu présidentielle jubsee. Mu mel ni nag ñoom ñooñee nag yéy nañ ci yàbbi, kenn ci ñoom yëkkati na ci ay kàddu ci micro MMD TV.
Mel na ne kon am na leneen loo xam ne moo nekk ci ginnaaw ñu bëgg a taal suñu réew, te loolu duñ ko seetaan, duñ ko nangu. Front bi jàpp na li ko bokk tax a jug ngir aar démocratie Sénégal boobu ak aar stabilité Sénégal boobu bokk na ci li nga xam ne moom moo ñu tax a jug. Loolu moo tax ñu ne loolu duñ ko seetaan te dinañ ci àddu suñu ay kàddu. Ñoom ñooñee di wax loolu, ñun amuñu benn leçon boo xam ne dañ koy jël ci loolu, te loolu dama bëgg ñun Sénégalais ñu xam loolu. Amuñu benn leçon en matière de démocratie boo xam ne dinañ ko jàng ci benn réew, amul. Li tax loolu ñi ci gën a rëy làmmiñ tey di ci wax, bu ñu xoolee ñoom seen réew ba ñu demee ba war a tabb seen chef d'État, gis nañu jafe-jafe yoo xam ne am na fa. Gis nañu ay manifestation yoo xam ne dem nañ ba dugg ci seen banqaas yi gën a rëy ci seen réew, yoo xam ne dugg nañ fa, te liñ fa jubloo mooy ne kenn du fi proclamer ay résultats. Loolu bu amee ci réew yooyu te ñun suñu réew yegguñu foofu, kon ñooñu waruñoo dellu si tey ne dañuy am lenn loo xam ne dañu koy tabbee. Ma bëgg a xamal nit ñi ne front bi li ko tax a jug, encore une fois, démocratie Sénégal dañuy kaas, ñëw ñu di défendre Massamba, défendre ñu Mademba. Ñun Sénégal moo ñu ñor, Sénégal la ñuy défendre. Et li ñuy wax ni jëmalew ñu ko ci jéem a nekk porte-parole qui que ce soit. Li Sénégal, li nga xam ne moom lañ jël teg ko ci kaw deru Sénégal, loolu la ñu bëgg a setal tey jii. Nit ñi xam ne Sénégal bi du ñu nangu ay puissance étrangère di ko taal ci une mauvaise information wala dans la désinformation. Kooku duñ ko seetaan.
Ñu wax it ci leen muy coupure d'internet bi nga xam ne nag syndicat yu nekkee ci liggéeykatu te wàllum télécommunication àddu nañ ca mbir moomee nag. Ñoom d'accord ñu benn yoon, di ñaawlu nag comportement bi nga xamee ni nag jamono ji jëwriñ ba mu ngi koy amee. Mafali Diagne nekk secrétaire général bu collectifu syndicat yi nga xam ne ñooy yëngatu ca wàllu woowee, indi na cay kàddu, ñu dellu ko.
Crise politique yu bëri jaar nañ fi, mosuñu koo yëngal. Defe naa Sénégal bu ñu crise politique tàmbaliwut tey, yàgg na de 1960 à nos jours ba léegi ay crise ñoo fi jot a jaar. Te loolu nag moom bu ñu xool ne mbiru télécommunication mosu ko sentir. Léegi nag dañoo jëlëb lay teg ko. Lay yi nga xam ne dañ ko teg nag mooy dañu ne dafa am ay message, maanaam dafa am ay woote yi nga xamee nii woote yuy féqale ay xeet la, woote yi nga xamee nii day tasum réew. Donc yooyu yëpp nag buñ ko boolee, maanaam buñ ko boolee additionné ko, dafay dëkk ci 13 fan yi nga xamee nii internet yi ñàkk na ko ci réew mi ci at. Boo xoolee muy presque genn wàllu weer. Donc sur ci ñu dem ci xeetu gàllankoor yi rek, ndax bu ñu xool ci mobile money, maanaam mooy xeetu transfert d'argent yi nga xamee ne pour mu gën a leer seen bopp, transfert d'argent yi. Donc ñu ko ŋànk, maanaam di ko xamee dañ koy saa su ne dañ koy jëfandikoo, moo toll ci 12 millions de Sénégalais. Léegi 12 millions yooyu, gàllankoor internet bi dafay jouer ci ñoom. Donc mi ngi mel ne internet boo ko coupé tax nga 12 millions de Sénégalais yi nga xamee nii dañ koy utiliser dañ ci am gàllankoor. Donc du ñu mën a fay seen i facture ndox, du ñu mën a fay seen i facture courant, ndax facture ndox yi, facture courant yi, léegi nit ñi dafa naa kenn rangatut Senelec wala Sen'Eau di ko def, ñëpp seen i téléphone lañ ko fayee. Léegi boo bloqué internet mobile bi mooy xañ nga leen fay, te bu fekkee dafa tombek ñi war a mën a fay jour boobu, muy jour bi nga xamee nii mooy date limite bi, maanaam yow xañ nga leen fay, mën nañ, ils sont exposés à des sanctions. Pour mën a wax rek loolu nag, yàgg nañ taxaw di tirer la sonnette d'alarme par rapport à ça. Defuñu ko rek pour ñun, parce que mbir mi du ñu ne ñun opérateurs yi rek, parce que opérateurs yi lu ndaw la par rapport ak ñeneen ñi. Ñeneen ñu koy utiliser, parce que aujourd'hui boo xoolee bu dee internet mobile écosystème la, parce que am na ñoo xam ne taxi léegi mën nga ko ci nga toog léegi commandé taxi ñëw fekk si la, mais bu fekkee dañ ko coupé doo am possibilité boobu ak leneen ak leneen. Donc gàllankoor yi yemu ci ñun rek, parce que boo waxee dañ naan ñii lañ ci am ci xaalis la. Ministre na ma waxee démb wax ju jéggi dayo la, wax ji nga xamee ni aussi nit ki aussi boo nekkee kilifa da nga war am tenue ak retenue. Donc beneen bi mooy ñun dañuy massawu population bi. Li tax ñu leen di massawu par rapport ak coupure internet bi, ndax dañ leen privé seen àq ak yelleef, parce que nit ki am nga droit à l'information, ki am nga droit di utiliser internet.
Ñu wax ci étudiants yi nekkee ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Ñoom ñooñu nag la ñu daal di bëgg nag moom mooy ñu fësal autopsie néew ki nga xam moom mooy Alpha Yoro Tounkara bi nga xam nag dañ koo faatoon ci manifestation yi nga xam ni moom la ñu génn. Mu mel ni loolee waral ñu doon amal ab assemblée générale. Souleymane Diallo moo yore kàddu ga, ñu teewlu ko.
Suñu métit si ñaawteef yi nga xam ne lii di état gouvernement bi ñu ngi koy def, parce que benn bi si jëkk mooy kii nga xam ne mooy suñu camarade bi nga xam ne dañ ko buum, muy Alpha Yero Tounkara. Lii nga xam ne mooy néewam ba tey jii nii mënuñ si jot, ndaxte lan? Ndaxte rapport li bi nga xam ne mooy rapport autopsie bi nanguñ ko jébbal ñi nga xam ne ñooy famille bi, nanguñ ko jébbal ñi nga xam ne ñooy étudiants yi. Te li si gën a garaaw mooy dañoo nekk di jéem a teg pression ñi nga xam ne ñooy famille bi pour ñu suul ci nu mu gën a gaawee. Te xam nañ ne bés buñ xasee ba suul, maanaam ñoom lépp lu ñu wax ci rapport bi amul possibilité pour ñu mun ko weddi, ñu mun def contre expertise mun ko weddi. Donc loolu mu nekk benn acte boo xam ne ñun dañ koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Bu loolu weesoo, ki nga xam ne mooy suñu camarade bi, bi ñu ko boomee, autopsie bi lan moo tere woon ñu defee ko fii nga xam ne mooy Ndar? Amoon na tamit barki démb benn ambulance gendarmerie bu ñëw fekk nijaay jëf ca hôpital ba, ne ko da ngay jël néew bi, ñu yóbbu ko dem suuli ko. Te loolu noonu kenn d'accord si famille li nga xam ne nijaay ji bañ na ko, te ñun ñii di coordination des étudiants de Saint-Louis dañ ko bañ.
Noonee la leen étudiants yi nekkee ci Dakar daal di feeloo, ñoom it amal janook taskatu xabaar. Ñoom it àddu nañ bu baax ci mbirum autopsie boobee. Lañ ci daal di bëgg nag moom mooy mu leer, ñu mën a xam lan moo xew ci faatu ki nga xam ni moom mooy Alpha Yoro Tounkara. Li mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Dañoo jële corps gi Saint-Louis, indi ko Dakar, waxuñu kenn ci famille bi, kenn yëgu ko. Ñu indi ko hôpital principal, waxuñu ko kenn. Man mii di wax ak yéen, man maa représenté famille bi au niveau de Dakar, man maa dem hôpital principal altine, mais ba léegi gisuma corps gi.
Fexewuñu ba gis corps Alpha Yoro. Donc ñun lu ñuy réclamer mooy na état bi, na justice nekk ci décès wu Alpha Yoro Tounkara. Ni ñun ñoo ngi laaj na autorité yi def seen liggéey, faire la justice mooy rendre clair affaire bi, jéem a xool nu ñuy def ba rendre famille bi autopsie bi. Mais autopsie bi, bu ñu koy rendre, nañ ko rendre selon les faits ñi nga xamante ne loolu moo jaar, mooy yoon, nañ ko rendre noonu, ndaxte suñ ko defee leneen loo xamante ne du noonu la demee, ñun tam duñ ko nangu.
Waxuma ko uniquement pour sama jarbaat, waaye sénégalais yi ñu nekk fii di rey, du benn, du ñaar, du ñett. Ay étudiants, ay cadres ñu nekk fii di leen rey, kenn du wax. Et puis mu perte ni mel ni dafa ay xaj la ñuy rey. Donc sénégalais yi dañoo war a changer, dañoo war a taxaw ba bakkan doomu aadama, Yàlla sax moom la gën a fonk. Donc je pense que justice bi, ñun dinañ taxaw ba justice bi am.
Dañuy bàyyeekoo Dakar wutali foofu ci diwaanu Mbour, nga xam nag mbirum litige foncier ak histoire mbirum litige foncier ak dëkk ba nag histoire bu yàgg la. Mu mel ni nag benn boulevard la ñu daal di occupé illégalement, ba tax nag ba tamit ba noppi boole ca li nga xam moom mooy ay menaces. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ni moom mooy Lamine Diaboula, nekk activiste ca gox boobee, moom nag la mu daal di xam ne mooy jéem nañu def lépp ngir autorités yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk xam mbir ma naka la demee. Lamine Diaboula, li mooy ay kàddoom ci ay leeral.
Lii nag dafa doon combat boo xam ne dañ ko yàgg a xeex. 2014, arrêté gouverneur amoon na ne lépp lu ci boulevard bi nañ ko dégager. Terewul kii fi nekk muy cadastre, domaine, urbanisme, ñoom ñëpp, même police, préfet Sayer Ndaw bi fi nekkoon, ñoom ñëpp benn complice lañu woon. Ba ñëwoon dal suñu kaw, agressé woon ñu, jël boulevard bi. Par la suite ci lañ nekk di xeex, di yuuxu, di yuuxu. Ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba Yàlla dimbali ñu, ñu def benn point de presse. DSCOS ci la jógee Dakar, boobu ñu ngi nekk cité Kër Góor gi, tuxooguñ VDN. Ñu ñëw fi nekk fi DSCOS, ñoo ñu doon jàppale, ñoo def arrêt des travaux, nekk ci, nekk ci di xeex ba ñu dégager boulevard bi. Bi ñu dégager boulevard, par la suite la amaat beneen koo xam ne ci koñ bi la dëkkoon, mosul jàpp ci xeex bi, mosul lijjanti xeex bi, ne dafa dem lijjanti ay këyitam, ne foofu moom moo ko moom. Léegi bi mu amee loolu, ñun ci lañ ñëw dem au niveau de DSCOS, def fa benn plainte contre X bi fi gain bi def ay tool. Par la suite ci lañ demaat déclaré commandant bi fi nekkoon, muy commandant Ndoye. Ndoye ne ñu carrément waa ji am na autorisation di bonne et due forme, ñu bàyyi mu set, parce que booba xamoon nañ ne kon foofu amatul buntu buñ mën a jaar. Ñu jël dossier bi yëkkati ko au niveau de DSCOS bu Dakar, mooy bi nekk VDN. Ñu dem ñaan audience, wax ko, présenté ko, mu bindaat DSCOS bu Mbour. Bi fi commandant bi ñëwee nag, nga xam ne ku bees la, ñu demaat seet ji ko, moom moo yëngalaat dossier bi, arrêté ko. Mais ñu ñëpp xam nañ ne autorisation bi ñuy joxe ci mbedd, mos ñu jox kenn autorisation ci mbedd, autorisation boo xam ne day valable comme bu kër. Dañ ne la même bu ko kenn bañee, autorisation bi dañ ko war a récupérer. Mais kii nag nee na am na ci bàyyi. Léegi mu ngi ñuy attaqué sax, di ñu saaga ay verbalement, lu ne mu ngi ciy dugg. Ñun nag mosuñoo xeex xeexu mbedd, ñun toujours ci lu yoon rek la ñuy tegu. Tegu nañ ci yoon nag. Bu fekkee nag Yàlla def na ne jaay na doole fii, nguur gu fi mos a yëg di nga mos a wàcc. Suñuy combat ñun di jeex, parce que boulevard bi xeexoon nañ ko 9 ans ba Yàlla jox ñu gain de cause. Ci dëgg rek la ñuy dox. Sénégal lii moo tax mu metti, parce que ñi nga xamante ni ñoo nekk bureau cadastre, domaine, urbanisme, toujours ñoom ñooy luubal lu ci mel ni espace vert yi, place yëpp yoo xam dañ ko réservé woon. Mbuur boo fi ñëwee, armères yi ngeen woon, armères yi dagg nañ ko ay kër, dex yi partout, lépp loo fi gis lu woon espace vert bu ñu réservé, ku fi ñëw nekk soit domaine wala nga nekk directeur bu bees, nekk ay cadastre, da ngay complot ak maire yi fi nekk. Léegi dem nañ sax ba Mbour, boo bëggee ñëw pour vérification dañuy bañ. Léegi il te faut léegi la population bi ñu xamal leen ne ku dem lu ci vérification au niveau de mairie ñu bañ, demal nga wuti ji huissier, huissier bi constaté ko, nga dem yóbbu leen ci procureur. Loolu rek moo fi des, parce que dañuy jaay doole ndax ñoo yor signature bi te ñu ngi sàcc alalu askan bi.
8 waxtu toftal 15 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaar bitim réew, Moussa Thiam Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Ba am nga jàmm?
Waa, alhamdulilah.
Jàmm nga fanaane, j'espère.
Waa, jàmm lañ.
Alhamdulilah, kon sant Yàlla bu baax. Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Jërëjëf maam Khalifa, xabaaru bitim réew yi dañ koy door rek alliance bi nga xam ne moo lëkkale réew yi nekk ci Sahel bi. Loolu yi nag dafa mel ma ngay law ci wàllu li nga xam ne moo di koom-koom, ndax ñetti jëwriñ yi nga xam ne ñoo bootu ci ñetti réew yi nga xam ne ñoo Mali, Niger ak réew mi nga xam ne moo di réewum Burkina Faso, ñoom nag dañoo am ab tukkib nemmeeku bu ñu amal fële ca Maroc. La ko waral nag mooy nguuru Maroc moo fas yéene ànd ak ñoom xaatim lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy alliance atlantique, te mooy lu leen di lëkkale ci wàllu koom-koom bi nga xamante ne nii mooy doxal li nga xam ne mooy jumtukaay ak marchandise yi nga xam ne day jóge bitim réew war di mën di jaar foofu. Nag waxtu wi ñuy waxee, ñetti jëwriñ yi nga xam ne ñoo yore lépp lu aju ci wàllu jëflante ak bitim réew ci ñetti réew yooyu ña nga foofee nga xam ne mooy ca Marrakech di daje ak ñi nga xamante ne nii ñooy nguuru Maroc, rawatina jëwriñ ja nga xam ne moo yore lépp lu aju ci wàllu koom-koom foofee ca réewum Maroc. Daanaka moo leen dalal fële nga xam ne mooy ca Marrakech. Maam Khalifa, bu ñu fa jugee dañuy wutali fële nga xam ne mooy ca Rwanda. Foofa nag ki nga xam ne mooy opposant phare ba sonal ki nga xamante ne ni moo di Paul Kagame nag, moom te ñu tëjoon ko ci atum 2013, boobaak léegi nag daanaka ñi ngi ko teggi loxo. Ci atum 2018 lañ ko mayoon li nga xam ne mooy liberté provisoire. Waaye nag moom la muy laaj ci waxtu wi tembe mooy ma ngay fëgg sa taabal ja, moom ak avocat wam, ngir laaj lépp lu jëm ci ay droit civique am ngir mën a bokkaat ci ay jongante yi njiitu réew foofee nga xamante ni ñi ngi ko dëgmal ci jamono yi nga xam ne ñi ngi koy neggandiku, ngir ñu mën ko dellu àqam ak yelleefam ba mu mën a bokk ci li nga xamante ni nii moo di élection présidentielle. La ko waral nag mooy dañ ni dafa jëm yëkkati woon ay kàddu ci atum 2013 di néewal ak a ŋàññ li nga xamante ni nii ñooy taxaw di néewal daal, minimiser li nga xam ne mooy génocide bi amoon ci atum 1994 foofee ca Rwanda. Loolu yi nag waraloon ñu tegoon ko loxo ba tëjoon ko. Boobaak léegi nag daanaka bañ ko mayee boo bàyyib néggandiku ci atum 2018, li nga xam ne mooy àqam ak yelleefam ak procès ba léegi jeexagul, ndax daanaka jotagul ak ay droit civique am pour mën a bokkaat ci yenn jongante foofee ca réewum Rwanda. Bu ñu fa jógee dañuy wutali fële nga xam ne mooy ca Vatican ba ki nga xam ne moo toftalu ci pape ba nga xam ne moo fa nekk nag, moom yëkkati na ay kàddu ni ki démb di xamle ni réew mi nga xam ne mooy réewum Israël nag daanaka na dellu ginnaaw ci ni nga xam ne noonu la privatiser ñi nga xamante ni nii ñooy waa Gaza, rawatina waa Hamas nga xamante ni nii lu toll ci 30 000 faatu nañ fa, ñàkk fa seen bakkan. Loolu yi nag daanaka ñi ngi koy ŋàññi, di ko naqarlu, di leen laaj nu mu gën a gaawee ñu dellu ginnaaw te jàppandal lépp lu jëm ci ak ndimbalu dund ak garab ak jumtukaay yoo xam ne dana mën a dimbale askan wa ba ñu mën a am ak tawféex ak dund gu dal, ngir li nga xamante ni mooy aide ya nga xam ne moo war a ñëw. Daanaka la corridor ba mu war a jaar, li nga xam ne mooy bombardement israélien yi nag daanaka dañoo sartote, dañoo respecté wul lépp loo xam ni ay charte yu ñu xaatimoon la. Loolu yi nag waral ki nga xam ne mooy pape bi nag yëkkati na ay kaddu di ko jëmee ci ki nga xamante ne ni moo teewal réewum Israël foofee nga xam ne mooy ca réewum Italie. Ni ki démb bi ñuy amal am ndaje foofee ca Vatican, ca la xam ne yooyu kaddu. Bu ñu fa jógee, maam Khalifa, dañuy wutali fi nga xam ni mooy réewum Thaïlande. Foofu nag ka nga xam ne moo fa doonoon ay jëwriñ ju njëkk ca ay jamono te ñu tëjoon ko kaso, boobaak léegi mu def ab diir nag, moom la ki nga xamante ni mooy ministre bi yore lépp lu aju ci wàllu yoon foofee ca réewum Thaïlande di xam le ni ki léegi balaa yàgg danañ ko may li nga xam ne mooy ab bàyyi ak féexal jëm ci li nga xamante ni nii mooy liberté boo xamante ni dinañ ko mën a may. Moom nag ñi ngi ko tegoon loxo ci atum août ci 2023. Boobaak léegi nag mu yàgg lool ci li nga xamante ni nii mooy ci kaso bi. Waaye nag parti ba nga xam ne moom la jiite woon bokkoon ca it, daanaka parti boobu ñu ëpp ci parti ba daanaka dañoo mujj génn wan ko ginnaaw, bàyyi ko dem fekk ji ñi nga xam ne ñooy pouvoir bi. Waaye it pouvoir ba tey dafa jëloon décision ci parti boobu yi nga xamante ni moom la jiite woon, amal ay yundulu yoo xamante ni ci doxalinu parti ba waraloon loolu ci lañ ko tegee woon loxo, moom ancien premier ministre bu Thaïlande boobu. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci yile jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Jàpp naa ni weesagul, ndax ñi joxe woon seen caution ba ñu valider seen candidature ba léegi ñu ngi ci logique battre seen campagne. Seul ñi nga xam ni validé wuñu woon seen candidature ak ñi amul ëllëg gu leer ci élection yi ñoo des ba léegi di matt ak di tëpp, waaye weesagul. Njiitu réew bu Sénégal, décret bu fi jëlee décret organisation élection yi rek la indi. Noonu la mën a jële beneen décret pour la continuité des choses, lépp tegu ci yoon. Président Macky Sall, message bii ma lay yónnee, dama lay ñaan comme ni nga waxee woon, ñaane leen ma ko ci njekk. Dama la koy ñaan ci njekk. Bokk nga ci ñi nga xam ni ëllëg mun nañu doon espoir Afrique ci institution yi nga xam ni Afrique dina soxla ay ñu leen fay représenter par rapport ak sa jaar-jaar ci wàllu démocratie ak ni nga jiite Sénégal. Boobule chance, boobule honneur Sénégal nar a am awale ko ci yow, xëy na duñu ko ñàkk. Mun nga def décret boo xam ni dafay continuer élection yi, monsieur le président, wala bu ñu eggee ba 2 fan ci weeru avril, nga jël lengay joxe réew mi, keneen doxal ko, nga continuer ci sa ay activité. Loolu laa lay ñaan ngir ñu amal ay élection yu leer, te ki ngay teg ci bopp réew mi xam ni itam transition dong la yor, mu doon lu ñu acté, saxal ko, wéral ko ci Conseil constitutionnel ak ci teewaayu waa Sénégal. Njiitu réew mi, ñu ngi lay ñaan ni ëllëg fi nga mën a teewal Sénégal bari na te takku na. Doomu réew bi ñu bari ñu ngi ci kaso yi, ñu bari war a bokk ci élection, ñu bari doon espoir, ñu bari doon yaakaaru askan wi. Comme ni la askan wi wóolu woon teg la ci boppu Sénégal. Xam nañu ni yaay njiitu réew mi, mais ginnaaw Sénégal itam dañu la soxla faneen. Am na ñoo xam ne nag tey nga jóge fi arrangé wu leen, ndax ci sa nguur la ñu amee ay privilège te doy la guñu. Am na ñoo xam ne itam nga dem arrangé wu leen, ndax xëy na mën nga leen a accepter ñuy potox ndollu ci loolu ngir am benn ndëgër laay bu ñu wane ni taxawaay ci Sénégal, te foog nañu ni budul yow ñu ñàkk ko. Am na ñoo xam ne tey nga génn ci réew mi ci dal mën na leen sax ba ñu arrangé. Am na ñoo xam ni da nga leen a musal nguur te ñu jàpp ni warut a jeex. Bari na ay points yoo xam ni warut a mën a tax ñu tàllal la loxo, ñaan la ni la bu weesoo Sénégal gi ñu soxla ba fal la comme président, dañu la soxla itam muy fierté ci Sénégal, comme ni Kofi Annan nekke woon njiital mbootaayu xeet yi. Ëllëg mun nga taxawee taxawaay bu mel noonu, comme ni Abdou Diouf nekke woon njiital francophonie. Ëllëg mun nga taxawee taxawaay bu mel noonu. Ñu ngi lay ñaan nga def décret buy saxal sa ak dem ngir réew mi nekk ci ay loxo, ñu amal organisation des élections boo xam ne dafay respecter calendrier électoral. Ginnaaw bi ma la sante te ñaan la itam tàllal la loxo ci wàll boobu, monsieur le président, loolu fi sës. Maa ngi itam poser question: est-ce que 15 décembre bi ñu jàpp élection yi dina méngoo ak aada ju ñu miinoon ci ay élection ci Sénégal? Li ñu miinoon te xam ko te mu ne ci suñu constitution mooy def élection mois de février, bu dee am deuxième tour ñu def ko mois de mars, passation de service mois d'avril. Bu ñu defee élection mois de décembre, bu amee deuxième tour, ban mois lañ koy yóbbu? Ci ban date la ñuy def passation de service? Yooyu yëpp ay question la yuy soppi suñu calendrier électoral. Bëggoon nañ ci itam am ay réponse ginnaaw bi ñu jiitalee ñaan bu njëkk bi ñu la ñaan ni nga génn ci bunt bu yaatu lool, ñu gën la ndaw, ndax Sénégal daf la soxla ci yeneeni institution internationale yu bokkul ak nguuru Sénégal gii nga xam ni coono ak métit kese kese moo fi nekk. Monsieur le président, maa xëy bind la boobu le message, tey ñaan Yàlla mu yëgsi ci yow ak jàmm, nga déglu ko te comprendre ma te xam itam wax ji ci sama xol laa ko tibbee, ndax yaay njiitu réew mi.
Fi la ñuy dar keppee xibaar yi 8 waxtu yi dañuy jox leen ngay mami ngir mu wëyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, ginnaaw bu ma la nuyoo, kàddu gaa ngi noonu.